Ak mbirum ñaari gendarme yi faatu woon fii te ñu ne woon dañoo lapp, kenn gis leen, muy nag Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mbir yi nag jibaat fan yi gannaaw kàddu yi ci ministre bi justice bi woon Ismaïla Madior Fall yëkkati, tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy mbokk ak xaritu ki nga xam te ne mooy Fulbert Sambou daal di ci yëkkati kàddu. Nee nañu ñoom nag mbir yi kuy njiik nguurug Macky Sall mooy njàkk ñu tumaal ci président bi woon ci boppam. Naka noonu tam général Moussa Fall bi jiite woon gendarmerie, ministre de la justice di ak Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de la justice, nee na nag ñoom la leen sàkkal pexe, waaye mbir yi duñu ko seetaan, dañuy xeex ndax dañoo bëgg yoon daal di leeral mbir mi. Ci loolu sax dañ ci ànd ak ki nga xam te ne mooy Koumba Sagnane Faye. Ñoom ñooñu doon jën ak taskatu xibaar yi tey jii.
Muy waxi dënn loole di wane dayop meram. Babacar bokk ci ñile di woowee seen bopp les amis de Fulbert Sambou. Yoon def liggéeyam lay laaj ci mbirub sergent boobee ñu jàpp ne dafa réer 18 novembre 2022, gannaaw gi ñu ne dafa lapp. Loolee ñu mënta wanaasu. Babacar Ngom.
Fulbert s'est porté volontaire pour s'engager dans les forces armées le 1er mars 1998. Ñu xëy benn bés, benn 18 novembre, ñu ni ñu Fulbert dafa disparaître. Naka la disparaître? Ñu ni ñu par noyade. Loolu ñun ay classe am ak waa Sénégal yépp gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Lu tax ba gëmuñu ko? Fulbert était un militaire engagé, nekkoon ci corps de renseignement.
Seen kàddu, sergent Fulbert Sambou ak l'adjudant chef Didier Badji dañ leen torturer laataa ñu leen di faat, te ñu ko def du ñenn ñu dul.
Tey Macky Sall ay complice am du ñu jàpp ñenn ñooy ay complice am, muy l'ex ministre des forces armées bi fi nekkoon, muy monsieur Sidiki Kaba, l'ex ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, l'ex ministre de la justice nga xamante ni dégg nañu sorteem bërki démb boo xamante ni naxasal na nopp sénégalais yépp, mu génnaat tontuwaat boppam, muy monsieur Ismaïla Madior Fall.
Ñu am yàqin ne néew gi nga xamante ne nee nañ ba supp Fulbert Sambou la ñu dent ko ci sëkkub Saint-Lazare, duup ba supp seen xarit googee.
Man damay wax te moom la ñu gëm, corps bi nga xamante ni moom la ñu suul le 29 novembre 2022 du corps Fulbert Sambou, c'est pas le corps de Fulbert Sambou. Ndax benn, ñun ay musulmans lañ, Fulbert est chrétien. Ñun ñëpp xam nañu corps chrétien dañ koy exposé. Pourquoi ils n'ont pas exposé le corps de Fulbert à sa famille, à ses amis? Donc il y a quelque chose.
Ba ndaje mi jeexee, ñu bëggoon dal ci kaw kenn ku ñu jàpp ne ci renseignements généraux yi la bokk. Dañu ko yónni ngir mu ñëw infiltrer.
Kumba Sanjaan Fay, ci mbir moomu la ñuy des. Coow li nag jibaat gannaaw kàddu yi nga xamante ni Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice bi woon, yëkkati na ko bërki bi ko ci nag télé bi di 7 TV ci waxtaanam ak Maïmouna Ndour Faye. Moom nag ministre bi woon daal di xam ne loi d'amnistie bi ñu fi voté dafay daal di mën na am mu faase li nga xamante ne mooy mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji ci. Wante nag ci gannaaw gi sax moom Ismaïla Madior Fall nee na dafa jum, làmmiñ nag moo ko nax ci kàddu yooyu mu yëkkati. Ana Rocha.
4 weer gannaaw biñ ko adopté ci Assemblée nationale, loi d'amnistie bi soxal manifestation politique yi amoon diggante février 2021 jàpp février 2024 mu ngi wëy di jur coow. Alarba ji weesu bi ko Maimouna Ndour Faye di ko posé question ci sujet boobule, Ismaïla Madior Fall ne woon ministre de la justice jamono coowal Fulbert Sambou ak Didier Badji, indiwaat beneen coow, ndax dafa wax ne dossier boobu mën naa dugg ci biir loi d'amnistie bi. Te moo ne day dañoo newoon ci njëlbeen ba ñaari sous-officier yooyu dañoo lab ci géej gi weeru novembre atum 2022.
Man Sénégal bi ma xam depuis 1960 ba léegi, mosuma gis loi d'amnistie boo xam ne Te jaaxal na ma ni ñu mën a abroger loi d'amnistie.
bu ñu abrogé.
Mais tant que abrogé wuñu ko, c'est le juge qui l'applique, c'est pas les hommes politiques qui appliquent la loi d'amnistie.
Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie.
Oui, on peut le considérer parce que loi d'amnistie dafa l'argent. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans.
Gannaaw bi mu yëkkati kàddu yi, ci ëllëg sa lëg Ismaïla Madior Fall daal di bindaat ci compte Facebook ak Twitter, nee na kàddu yi mu yëkkati ci émission bi jumte la, te nag mu ngi jéggalu képp ki nga xamante ne li mu wax choqué na la. Terewul nag tension bi wàcc. 29 ci weeru novembre atum 2022, procureur de la République ci ab bataaxal dafa xamle ni gis nañ néewu sergent Fulbert Sambou. Daanaka dañ ko daal di jébbal suñu borom, waaye defuñu ci autopsie. 2 at ci.
Ci ginnaaw coow boobee ba tey, Didier Badji kenn tegu ko gët.
Anna Rocha, 1 heure tegal 7 minute, Niodior, Djilor ak Dionewar nekk ci diwaan Fatick.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci wàllu mbëkk mi ak gaal gi nga xam te ne dafa suux ci waaxu Ndianko, nekk ci waaxu Mauritanie, kon ci réew Mauritanie. Ay nag nit yëpp 100 nekkoon ci, ñi faatu kenn gisu leen, ñi ci bëri. Nee na nag gaal googu ma nga déparé woon ca Niodior, nekk foofu la ci diwaanu Fatick. Waaye maire Dionewar, di dëkk bi nga xam te ne moo ëmb Niodior, nee na foofu bu yàgg ba léegi amul genn gaal goo xam te ne déparé na fa yëpp ay nit ñi ñuy mbëkki ci. Mu fekk nag jamono jooju am na ay nit ñu faatu ci mbëkk mi foofu la ci diwaanu Fatick, muy nag ñaar ñu faatu ci Niodior ak ñett ca Kër Samba Gueye. Leerale Aminata Goudiaby.
Téléphone lañu ko jot moom meeru Dionewar, waaye laata muy àddu ci lenn dafa am lu mu leeral.
Ndi leeral rek mooy gaal gi, ñu bëri bi dañoo ne gaal gi Niodior la déparé. Waaw, gaal gi nag mosul déparé Niodior. Loolu itam bëggoon nañ ñu leerale.
Buñ sukkandikoo ci source yu bëri nag, ñu ne gaal gi ñuy wax te nga xam ne ay candidat immigration yu bëri dañ ci génn àddina, ci commune bu Djirnda la jógee, beneen île la bu nekkee ci département bu Foundiougne. Ñaari nit ñi ci gaañu ak itam ñeenti nit ñi ci am ay blessures, Niodior lañu dëkkee.
Ñi nekkoon ci gaal ga am na ay doomu Niodior, parce que am nañ ci ñaar ñoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan. Benn xale bu jigéen la, daanaka mineur la sax, ak beneen mag boo xamante ne c'est plus d'une quarantaine. Am nañu aussi quelques rescapés au nombre de quatre, te ci biir rescapés itam daf ci am ñoo xamante ne dañ cee am ay lakk-lakk, parce que gaal gi dafa takk avant muy teer.
Kër Samba Gueye itam nekk commune bu féete ci arrondissement bu Toubacouta, féete ci frontière gambienne ba. Ña fa dëkk ñi ngi jooy seeni doom. Bu yàggul dara am na gaal gu doon dem Espagne te suux, seeni doom ci la ñu bokkoon. Mamadou Mariam Ndiaye moom Kër Samba Gueye la dëkk.
Kër Samba Gueye, ñetti xale yu gaañu lañ ci am. Am nañ kenn ku dëkk Mamouda, am na kenn ku dëkk Simon Amdalaay, am na kañ kenn ku dëkk Sirmang. Ñeneen ñi ci des nag, ñii ñu ngi ne ñu ngi dëkk ci commune bi Toubacouta ak yeneen gox yi.
Ci île du Saloum yi ak itam ci frontière bi, askan yi fay yeewoo nee ñu surveillance bi ci frontière yi dañ ko war a gën a xoolaat ak itam ci géej gi.
Benn waxtaan boo xamante dañ koy samp ñun ñëpp en tant que kilifa, nan la ñuy def ba gën a aar suñu côte yi, nan la ñuy gën a def aussi ba renforcer suñu sécurité.
Côte bi poreuse lañ, fu neex a waay nga dugg rek, fu neex a waay nga génn.
Immigration clandestine nag phénomène la boo xam ne ba léegi mi ngi wéy di am ci biir département bu Foundiougne, te itam mi ngi def ay loraange. Am na nag ñu wax ne ay candidats à l'immigration clandestine nag jóge nañ fi le 20 juin ak itam le 28 juin. Nee ñu itam 1er juillet bi ñu weesu am na beneen gaal gu dem itam. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee Fatick dellusi ci Ndakaaru, tey ci suba la xibaar bi daanu ci ne nag examen BFM bi ñu jàppoon le 18 dàq nañ ko ba le 22, 22 fan ci weeru juillet, muy 4 fan ñu ci dàq. Li ko waral moo di ne 18 bi ñu jàppoon dafay tombeek ñu tam xarit ba sa suba sa, waral nag ñu jàll jël beegule dogal. Ñi nga xam te nag ñooy élèves yi dem BFM di candidat yi, ñu bëri nag yëgaguñu xibaar boobu. Mbetteel sax liñ ci am, ndaxte nee nañ ñu ñenn ñi nee nañu kon du def du yokku leen stress jamono ji. Reportage ci lycée Blaise Diagne, CEM Blaise Diagne kon fii ci Ndakaaru, Salimata.
Ab tekk tekkaaral lañu nemmeeku ci CEM Blaise Diagne. Benn benn ci ay élèves yi ñu fa fekk ay candidat BFM lañu, muy examen boo xamante ni dañ ko jàpp léegi 22 ci weeru juillet. Gone yi nag ñoom yëguñu ko woon sax.
Yëguma ko woon. Maa ngi si ñii kii sax yëgu ko woon. Boo fi ñëwul woon de dañ ko xam.
Mu toog ca pegg ga ci benn banc, Marie Thérèse mi ngi yore chapelet di ñaan, ndax kat bi mooy ñaareelu yoon muy def BFM. Nee na nag dàq gi ñu ko dàq dafay yokk stressam.
Mënoon nañ ko bàyyi kii le 18 rek, ñu def ko pare si benn yoon moo gën. Waaw, parce que li ma defoon même classe bi, loolu moo tax, mais bu nekkee si ay leçons yeeg kii moom ça va.
Ba tey ci biir l'école ba, yenn ci ay candidats ñoom yëguñu benn stress, ndax ña nga yor seen téléphone di ci jouer.
Yéen a ngi jouer de.
Waaw.
Ñoom nag ñu ni examen bi na doon tey sax ndax pare nañu, wante dañuy ñaax autorité yi ñuy xool bu baax date yi ñuy jàpp.
Dama pare bu yàgg. BFEM bu ñu ko jege si woon ak bu ñu ko sori lépp ñu pare nañ. Nekkul ba ñu nekkee troisième ñu ko doon préparé, yàgg na ba ñu ko waree préparé. Moo tax ñu aj kaak ñu indi kaak yëpp benn la quoi. Waaw, bu beneen yoonatee tamit gars yi nañu xool quoi balaa ñoo jàpp date, nañu xool quoi bu baax na erreur yi warul xew quoi, warul am.
Date bi ñu jàppoon examen bi di 18 juillet dafay tombeek ëllëgug Tamxarit. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci biir l'école yi ni ñi ngi xaar ba tey note officielle bu juriñ gi ñu dénk wàllum éducation nationale.
La hiérarchie nous a pas encore contacté, donc nous on reste à l'écoute.
Salimata Aw wax ci kër gi di GCO di exploité zircon te Diogo ci diwaanu Mboro. Lu toll nag ci 33 liggéeykat lañ fa dàqee. Ñoom nag boobaak léegi ñi am na 4 at, waaye ñi ngi xeex ñu daal di leen jël, ndaxte dañoo gis ne dàq boobu jaarul yoon, waral sax ñu dool di amal ab toogaanu ñaxtu ca Thiès. Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñii de, lu toll ci 4 at a ngi nii liggéeyuñu. Dañ leen a dàqoon ci société bi ñuy wax CIS, nekk société sous-traitante ci GCO. Ñoom ñi nee nañu diñ leen dàqe du dara, ndaxte bi mbas mi ñëwee ñu tëjoon nañ ci usine bi, génnuñu, demuñu fenn. Bi mu jeexee dañ doon laaj seen prime yi leen jagleloon. Nee na seen chef si la génn ay kayit ne nag dàq nañ leen. El Hadji Seck moo yor seen kàddu.
Ñu quarantaine ci biir usine ba lu toll ci 4 weer. Bi yow loolu dogalee, ñu am ay ñuy warloon ay prime yoo xam ne dañ ñu ko war di jox. Yàlla dogal ñu tàmbali ko benn yoon, ñaareelu yoon ba ñu wàññi ko def ko 5000, ñetteelu yoon ba ñu ne dootuñ ko nag joxe. Ginnaaw nag génnuñ, ñu ngi ci biir usine ba, mënuñoo gis suñu famille. Ñun ñu génn def benn sitting di leen laaj lan moo tax lii ngeen warloon ñun joxu leen ñu ko. Ñu continuer am 3 fan de grève, teguñ ci dara, ñu indil ñu benn huissier mu topp kër ku nekk jox la licenciement. Ñii def fa plus de 15 ans, ñii def fa plus de 10 ans.
Ñoom ñi de nee nañ mbir mi dañu ko yóbbu woon ci yoon, waaye tribunal ba léegi dogal bi ñu génne jox ñu leen kayit.
Inspection joxoon nañu dëgg te moo fa teewoon, ndax mu ngi nekk en cours ci wàllu justice.
Ba tax ñoom ñi de ñu ngi sàkku ndimbal ci kilifa yu yees yi.
Ñuy ñaan nag gouvernement bu bees bii nga xam ne moo fi ne, muy Serigne Bassirou Diakhar Faye, ñu ngi koy woo, premier ministre Ousmane Sonko ak kii nga xam ne moo jiite ministre des mines Birame Souleye Diop ak ministre de la justice ci 33 personnes.
Ñoom ñii de nee nañu duñu tay, duñu sonn, daañu wéyal xeex bi ba keroog ñiy am li ñu bëgg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des ci këru liggéeykaay yi ak directeur général bu groupe Futurs Médias siiwal ne compte yi kër gi dañ ko day bloqué ca banque ba, compte yi nam ci banque ba kon dañ ko bloqué ndax mbirum lempo. Moom Birane Ndour tamit daal di tontu ñi nga xam te ne dañuy wax ne GFM du fay lempo. Nee na lu dara amu ci, ndaxte yàggul dara rek fay nañu lu toll ci 1 milliard 840 millions ci wàllum lempo. Ñu déglu ko moom Birane Ndour bi la ko xam ne ci édition spéciale bi woon ci TFM ak Abdoulaye Cissé.
Man du ma nekk ci kaw groupe boo xamante ne du fay impôt, déedéet. GFM dafay fay impôt. Le bon discours serait GFM dafa ameel xaalis impôt. Te jàpp naa ne entreprise sénégalaise bu fi ne di liggéey, war nga à un moment ou à un autre nga ameel impôt xaalis. Et c'est le lieu pour moi de féliciter l'administration sénégalaise, parce que ils sont rompus à la tâche et ils sont compétents. Activité presse, il faut nit ñi comprendre ko. Man, je fais de la gestion administrative et financière, je ne suis pas journaliste. Donc li may wax xam naa ko ndax dama koy dund. Li tax may remercier administration fiscale bi moom mooy nekk tey ay comptes yu ñu tëj. Jar na sax ma profité waxaale ne que compte GFM yi tëj nañ ko depuis des semaines, mais on a préféré rester digne dans cette dure épreuve, parce que tàmm nañ ñu def ATD. Donc du problème. ATD mooy ñu tëj sa ay compte. Bu ñu la ko defee, kilifa, da ngay sol sa dàll nga dem seeti administration fiscale. Et ils m'ont toujours reçu, déglu ma. Am na ñu ci comprendre activité presse. Donc du lu bees. À chaque fois que nga am avis tiers détenteur, da ngay dem seeti administration fiscale, nga waxtaan ak ñoom, nga ne leen: ah, lii dafa diis ci man, waaye mën naa fay lii, est-ce que mën naa am moratoire? Est-ce que ba ngeen tombé ci condition nga mun a dem continuer sa liggéey, ñu jox la li ñuy wax main levée. Mais tey GFM liñ koy taxé moom mooy dafa doon groupe boo xamante ne du fay impôt, te dëppoowut ak réalité. Quand tu asphyxies la presse, da ngay asphyxier une partie de ta démocratie. Tey GFM, comme lu ma wax, day fay impôt, mais amel na xaalis impôt, nangu nañ ko. Moo tax saa yu amee ñu dem seeti leen, waxtaan, xool lu ñu mën a fay, xool lu ñuy avancer. Période bi nga xamante ne moom lañ ma redressé, laaj ma ci ay pénalité, ci période boobu GFM fay na ci 1 milliard 844 millions. Pour ku dul fay fisc, damay wax joxe des chiffres parce que c'est important quand même. Ci dëkk lañ nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fay nañu 1 milliard 844 millions. Matalew ñu lépp parce que mënuñu fay lépp, mais ñi ngi def ay effort, saa yu ñu ko mënee ñu dem fay.
Saa yu ñu ko mënee ñu ban dem fay defee effort, di kàddu yi Birane Ndour, nekk directeur général bu groupe Futurs Médias. 16 minute moo tegu ci une heure ca Almadi, Ngor ak Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi, wàllum wér-gu-yaram ak pal gu bees gu ñu fal ki ñu dénk division lutte contre le VIH sida, maanaam ki ñu dénk xeex bi, xeex sida ca ministère de la santé. Nag bërki démb la woon loolu nag jox coow. Nag démb rek yéen a ngi ci doon dégg waa SAMES. Tey ji nag ñi nga xam te ne ñooy dund ak jàngoro yi sida ñoo yëkkati seen kàddu, ñoom tamit di koy naqarlu, ndaxte gis ne mën na ne indi ay jafe-jafe. Dañ Ci déglu soxna si nga xam te ne moo jiite ABOA, di nag kuréel gi loolu ëmb moom, madame Diop, ñu déglu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Tey li nga xamante ni loolu moo am, dafa ñu indi njàqare ak tiit, indil ñu li nga xam ne mooy jaaxle ci xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex doomu jàngoro sida depuis ay ati ati at. Le professeur Cheikh Tidiane Ndour, un médecin colonel, un professeur agrégé infectiologue bi nga xam ne dafa gérer ay cas plus compliqués dans le cadre du VIH, nga xamante ne ñooñu demoon nañ ba yaakaar ne dootuñu dundatu. Le professeur Cheikh Tidiane Ndour avec ses collègues ont eu à gérer ces cas ba tey ji ñooñu nekk di dund. Andi fi espoir boo xamante ni dans le cadre de la lutte contre le sida, ñu jëlee ko fi, indi fi koo xamante ni économiste de la santé la, liggéey na division en tant que stagiaire au niveau de la communication, peut-être nekkoon bureau suivi évaluation. Ñu indi ko fi juste parce que ñun xam nañu ne que dañ ko fi indi juste parce que il est un patriote, c'est un militant de Pastef. Te loolu premier ministre promettre ñu ko woon. Man personnellement dama xeex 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 contre ce système. Tey jii lii bu fi amee, dañ ñi nga xamante ne dañu doon wax ne que ñëpp a yem, dañuy jox raison. Te ñun waruñu toog tey jii di dund situation yi mel nii yoo xam ne dañuy jël nit pour jël ko. Donc tey jii yaakaar naa ne ñëpp ñi nga xam ne ay activistes lañ, ay communautaire lañ, seen xol jeex na, seen xol jeex na ci décision bii ministre bi jël.
Mu nekkoon madame Diop, bokk ci kuréel bu ñuy dund ak jàngoro yi sida. Dem ba Ndar, foofu nag premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ko fay xaar suba ci samedi ji nag, ci bésu set setal bi nga xamante ni dañ koy amal ci biir réew mi yëpp. Moom mu nar a dem foofu la ca Ndar. Askanu quartier bi di Pikine, di tàkk quartier boo xam ne ràññee lañ ko lool ci wàllum taa ndox yi jamonoy nawet, naka noonu tam jafe-jafe yi ñuy dund. Ñoom nag di koy xaar ci yooyu la jafe-jafe, moom premier ministre ni ci saafara. Ousseynou Diop.
Li mooy xaar kii di premier ministre Ousmane Sonko ci diwaan Ndar Géej, ci quartier Pikine bi nga xamante ni war na fa jaar. Bassin de rétention bu doy waar, ndox ma dafa jalaañoo ànd ak lii di mbalit mi, xet gi nag foo ko takk weesu na ko. Aliou Sow, boutiquier la ci quartier bi, jàpp na ni li nu mel nekk na loo xamante ni tey jile lu doy waar la.
Usées yuy jógee fii yëpp fii lay daj, mais bassin bi dafa nekk loo xamante ne fii mbalit mi ak ndox mi mooy jaxasoo fii. Xet bu bon, dañ koy yendoo di ko fanaan, nit ñi dañ dem sax ba kii ko ba maîtriser.
Ci kàddu ko Aliou Sow, premier ministre li koy xaar ci diwaan Ndar Géej lu rëy la, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund ci quartier bi, wàllu assainissement ak mbalit mi, loolee nekk na loo xamante ni tey jile war na leen ci taxawu ca na mu gën a gaaw.
Ñun daal ñu ngi ñaan autorité yu bees yi ñu jël si ay mesures yu bees, jéem ñu dindi lii nii, même duñu koy defal benn canal boo xam ne day jaar si digg bi dem sotti ko dex ga.
Pikine, 80,000 ci ay doomu aadama ñoo fa yeewoo. Assainissement ba doy waar lool, ndox ma du dem, taw bi itam bu ñëwee yeneen jafe-jafe lay askan wi di am. Abdoulaye Diaw yëkkati kàddu jëmale ko ci premier ministre bi, jàpp ni dafa war a baral ay liggéeyam.
Canalisation bi doxul, ndox mi mi ngi refoulé partout, foo jaar xet gi macha Allah. Kon nañu si dimbali. Tu sais, la situation de Pikine, bon, rien ne va.
Ci diwaan Ndar Géej, wàllu assainissement bu Pikine bokk na ci li nga xamante ni mooy xaar bi askan wi di xaar premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ci seen i gis-gis, loolee bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey jële war nañ ci taxaw ci na mu gën a gaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop des ci wàllu woowu ak premier ki nga xamante ne mooy directeur général ONAS. Moom nag démb ma nga woon ca dëkk bu tedd ba di Touba, jëm nag ci wàccaay yi jëm ci wàllum nawet bi nga xamante ne moom lañ nekk jamono ji. Ci loolu sax moom Cheikh Dieng dalal na xel yi ci na lépp luy matuwaay daañu ko jël ngir benn mbënd dañu am foofu lay ca Touba ci jamonoy màggal gi. Dañ koy déglu moom docteur Cheikh Dieng, directeur ONAS, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Biñ ñëwee, li ci ëppoon solo d'abord mooy daje ak acteurs yi ngir mën a développer ay synergie. Buñ ci jógee nag la ñuy doog a dem ci terrain bi. Gaa jot nañoo àgg Kër Ñang parce que dafa nekk benn point névralgique bu important boo xam ni donc waral nañ ko saytu ndax problème yañ fa amoon daaw. Biñ ñëwee gis nañ ni institution yañ jaxoon balaa ñuy ñëw donc tàmbale nañ ko def. Gis nañ tamit li nga xam ne war nañ ko mottali ci ñaari station de pompage yi nga xam ne war naa gën a dooleel station bi, ndax ñu méngale liy jógee Touba di dugg ci station Kër Ñang, mu ñu mën ko méngale ak liy génnee Kër Ñang ba ndox mi donc du mën a tuuru Kër Ñang comme ni mu amee woon ci at yee passé. Donc yooyu mesure donc joxe naa ci ay instructions yu leer, dinañ ko appliquer incha Allah pour que liggéey bi lépp mën a aw yoon ba bu ñu àggee ci màggal gi incha Allah sunu kamtalaay kàttan donc ñu def ko ngir màggal si man fee fekk les meilleures conditions. En tout cas ñu bay ci sunu waar ak yeneen acteurs yi bu baax a baax ngir ni ko sëñ Mountakha bëggee ñu defe ko noonu.